Dootu leen umpu fii ci Bagdad Vision. Yow mii di seetaan, ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen site bii di Bagdad Vision TV, nun waa daaray Mawridu Zamaan ñooy am mbégte ak kontante di leen yëgal bisub alquran, bisub waa daara, bisub bépp jullit rek buñ fas yéenee amal la 8 janvier, di ci sàkku teewaayu bépp jullit. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah rek, daaray Mawridu Zamaan mi ngi sàkku sa teewaay ci bisub alquran, bisub jullit, bis bu tedd boobu ñu war koo amal la 8 janvier incha allah. Di sàkku teewaayu bépp jullit rek. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Bismillah, aouzu billahi min shaytaani rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñun waa daaray Mawridu Zamaan ñooy amal benn conférence fii le 8 janvier 2026, di si woo mbokki daara yëpp, mbokki taalibe yëpp.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoor yi. Ñun waa daara Mawridu Zamaan ñoo leen di yëgal conférence bi ñu amal le 26 janvier, le 8 janvier 2026.
Aouzu billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen mbokki dëkkandoo yi, ñun waa Daaru Mawridu Zamaan ñooy amal ab bisu conférence, ñu di leen ko yëgal, ñu di ko amal le 8 janvier 2026.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balaax, di leen balaax. Ñun waa daaray Mawridu Zamaan ñoo leen di yëgal tarim alquran mi nuy amal le 8 janvier 2026.